Donc revue de presse 100% lutte bu si l'élément est prêt, ñu commencé ko par sunu lamb. Sunu lamb dafa def benn papier, benn profil si Papa Laye bu école de lutte Boy Niang, réalisé par Abdoulaye Dembélé. Papa Laye, ñu ne le tapissier lutteur se dévoile. Ñu ne Papa Laye daal tapissier la avant muy nekk lutteur, Boucar Ndour.
Waaw, parce que xam nga mbër dafa war a mun a am métier. Li may wax à chaque fois la rek, parce que mën a di day dabe tële day dabe ak yeneen ak yeneen. Des fois mbër nga gis mbër bu toll fenn foo xamante ni tey bon dootul mën a ti nekk mbër, dootul mën a bëree, dootul mën a def benn activité parce que amul métier malheureusement. Waaye yaakaar naa ne loolu aussi lu am solo la. Pape Laye nekk école de lutte Boy Niang di liggéey wàllum tapissier. Am na yeneen mbër aussi yu ñu xam, ñii di def mécanique, ñii di def leneen leneen. Am na mbër yu jàng sax.
Waaw.
Ah, comme ne Serigne Ndiaye bi intellectuel la, parce que boo ko bindee da lay tontu. Am na mbër yoo xam ne boo leen bindee mënuñ la sax tontu. Xam nga yaa ma gën a xam, waaye ak lu mën a xew daal, mbër daal day am métier quoi.
Coach, mbër day am métier, tapissier, lutteur.
Non, est-ce que du ñëpp ñoo war a am métier?
Merci.
Ñëpp.
Est-ce que du ñëpp?
Merci.
Waaw, ñu footballeurs yi bu ñu yemoon ci football bi rek. Loolu est-ce que lu wóor la?
Déedéet.
Da ngay gis 1000 joueurs, benn ci réussir, deux, après les autres fu ñuy jëm après? Donc nit moom da ngay tas sa bopp ci loo xam ne lii da lay jëmale kanam suba di sa sécurité.
Ah, Beuz.
Waaw, c'est très important point bi ngeen soulever nii. Nit moo war a am métier. Li tax loolu, man souvent nit def may woo, yónnee ma CV, dama bëgg a liggéey Lutte TV, dama bëgg a liggéey Lutte TV, dama bëgg a def montage vidéo, montage photo, mais jàngoo. Donc tey boo ko jàngalee, soo ñëwee yow dañ la nar a jàngal, nar la former. Donc entreprise bi mooy investir ci yow. Alors que boo demee uti ji sa xam-xam, indi sa xam-xam, indi sa li nga jàng, ñëw teg sa CV bu ne dëgër, bu dëgër këj, boo ko tegee day gën a yombalal yow li ngay def. Yow yaay apporter entreprise boobaa, mais entreprise bi la apporter, yaa koy indil lu bees ak xam-xam bu bees. Donc boobaa day tax sa revalorisation salariale gën a baax. Tey valeur bi ñu lay jox au niveau de ton salaire day gën a baax, day tax yow sa considération bi nga am au niveau de l'entreprise day gën a élevé. Donc tey nag Sénégal dafa manqué ay écoles yu ñuy jàngale ay métiers, bariwul. Tey boo bëggee nekk menuisier, tey sa xel du dem ci benn école. Mais tey dans le monde entier, pays yu développé, da nga gis dañu am ay écoles yoo xamante ne, ay instituts yoo xamante ne c'est spécifique à des métiers. Boo bëggee def mécanique, boo bëggee def menuiserie, boo bëggee def yeneen ak yeneen, ñoom dañuy teel a inculquer loolu jeunes yi, parce que ñëpp mënuñu jàng école quand même.
Serigne Ndiaye, Papa Laye mu tapissier la nekk lutteur, loolu la nga si wax sa collègue lutteur yi.
Ah mais loolu moom père mooy li nga wax rek, parce que métier tamit, quelque soit situation, sport dafay jeex, am âge boobu tolloo doo ko mën defati, mais métier rek moo la gunge jusqu'au bout.
Jusqu'au bout.
Métier kese moo wóor la vraiment. Di nuyu suñu papa yu baax a baax daal.
Donc Ñu Toujours si sunu lamb, sunu lamb ñu ne démb quatrième KO en carrière pour cette victoire.
Menuisier bi marié.
Vite fait exécute Cheikh Bary en 57 secondes. Vite fait sa doomu turandoo.
Waaw.
Daan ki nga xam ne mooy Cheikh Bary par KO démb.
Ah mais il est temps tam Serigne Ndiaye, wax dëgg yàlla, ni mu sonne ci làmb.
Waaw.
Te il est temps yàlla jox ko doom joo xamante ne macha allah quoi vraiment, te vite fait doom mbër mbër la daal. Li ko war mooy liggéey moo ko war, nekk ci ligne bi, yàlla fa ko cat daal vraiment. Te Père Serigne Ndiaye dafa sonn, dafa sonn ci làmb, sonn ci ñoo xam ne tey xëy na ku ci mel man tey su ma jaar ci entraînement tey ak moom dafa gudd quoi. Ndax ku ñëw entraînement face 3 heures.
3 heures.
15 heures. Entraîné ak moom ba pare 5 heures gars yi ñëw, mu entraîné waat ak gars yi. Du weeru koor du dara. Xam nga kooku amoo fayam. Donc tey boo amee doom bu bëri tamit, c'est normal moom champion. Ñu koy ñaanal bu baax a baax vraiment, vite fait yàlla dafa ko jàmm, yàlla dafa ko cat tamit.
Amiin amiin.
Vite fait démb lu mu def.
Waaw, vite fait.
Cheikh Bary.
Waaw, champion Ndaanaan la, mbër la nag sax, mbër la.
Kaw bu extraordinaire nag.
Parce que man ma xam ne ma gëm ne mbër la.
Am na taille bi.
Parce que mbër day gëm boppam. Dañ daje arène nationale, ñu joxoon ko Jax sax moo ko tëggoon pour combat mag Papa Ngane Sox Sox ba ñu war a signé, mais benn lieb daal moo ñëw ne combat bi du am, ne ko doo jël. Moom mu wax wax waa ji ne ko doo bëre. Te bon, xëy na mbër day am kilifa, mais pour woon rek maanaam rek gëm boppam, parce que gëm na ne xëy na kii su ma ko jëlee dama koy daan. Te aussi doomi mbër boo nekkee kee doomi mbër, sa papa dafa am lu mu liggéey. Loolu nag peut-être aura boobu dafa am lu mu lay may, lu mu lay yokk, waaye li si des yow yaa koy liggéey, yow yaa koy jaayante, yow yaay confirmer que ne man vrai champion la, parce que ay doomi mbër nga fi te nekkuñu ay mbër. Waaye boo nekkee doomu mbër na ne opté ne da ngaa bëgg a doon mbër, da nga war a ñëw confirmer li nga xamante ni rek moom mooy que ne man mbër la, waaw.
Toujours si waa sunu làmb, ñu ngi ñuy xamal ne Mame Gorgui Ndiaye a été inhumé samedi dernier à l'âge de 85 ans. Yoff lañ ko inhumé, au cimetière de Yoff. Ñu ne le monde de la lutte lui a rendu un dernier hommage, parce que gis nañ fi Gris Bordeaux, Ada Fass ak beaucoup de personnes yoo xam ne ñu ngi fa woon. Toujours si décès Mame Gorgui Ndiaye, waa sunu làmb ñuy xamal ne l'ancien premier ministre Abdoul Mbaye def na benn kii, nee na: « Dors en paix, grand champion, une légende s'est éteinte. Mame Gorgui Ndiaye nous a quittés. Je me souviens de la dernière visite que je lui ai rendue. Nous avions ensemble évoqué les fortes relations qui L'ont lié à mon père. Je me souviens qu'il parlait du champion lutteur Mame Gorgui avec admiration qui transparaissait dans ses yeux et sur son visage. Mes condoléances à sa famille. Dors en paix, grand champion. Lit-on dans un message que l'ancien premier ministre Abdoul Mbaye a publié sur sa page Facebook. Tandis que Bécaye Mbaye moom dafa ne Mame Gorgui Ndiaye fut un grand champion.
Waaw, jot na nag ñu jëmmal suñu ancienne gloire yooyu.
Waaw.
Jot na ñu jëmmal suñu ancienne gloire yooyu noonu. Lutte TV mu ngi ciy waajal benn mbir boo xamante ni incha Allahu rabbi dinañ ko lancer bientôt, muy nekk un plateau boo xamante ni dañ koy tuddee légende, xamante ni les légendes de la lutte sénégalaise dinañ fexe di revisiter seen histoire, di ko xamal nit bi, parce que bon, on est trop Balla Gaye, Modou Lo, Reug Reug, Serigne Ndiaye numéro 2, Franc, et cetera, mais du ñu dugg vraiment ci xam kan mooy dund Mame Gorgui Ndiaye, falan fu mu jaar.
Waaw, am na solo.
Mais loolu itam, xam nga tey ñun y a des noms yoo xamante ni ñun seetaanuñ leen, xamuñu leen, mais tey boo demee ba ne stade Real Madrid bi nu mu tudd, stade Real bi nu mu tudd?
Santiago Bernabéu.
Nit la wala du nit?
Nit la. C'est un joueur.
Lan la def? Grand joueur. Ak yeneen stade, yeneen stade, yeneen stade du monde yoo xamante ne tey ji ay turu joueur lañ ko jot. Mais arène nationale bi jot nañu rebaptiser ko.
Jot na.
Jox ko turu benn ancienne gloire. Jot nañu jël tribune bi, au lieu ñu naan tribune supporter, ñu ne tribune Mame Gorgui Ndiaye. Ñu ne tribune Mbaye Guèye. Tribune Falaye Balde. Tribune Fodé Doussouba. Yow léegi booy ñëwati di jënd, doo jënd loge wala annexe loge, da ngay ne maa ngi jëm tribune Fodé Doussouba. Maa ngi jëm tribune Falaye Balde. Boo duggee ci ba ci buntu tribune loge bi, nga xamante ni moom lañ tuddee Falaye Balde, ñu defal la fa benn ngandim photo Falaye Balde, wan la palmarèsu Falaye Balde, wan la parcours Falaye Balde. Boo demee ci tribune supporters yi, ñu wan la tey tribune Yaxya Diop Yékini, wan la parcours Yékini en mbapat avec l'équipe nationale, wan la parcours Yékini en lutte avec frappe. Boo demee ba tey jii maanaam géew bi ñu tuddee ko arène Mohamed Ndao Tyson, et cetera, et cetera, et cetera.
Dëgg la.
Mais loolu ay c'est que esprit marketing la, boo xamante ne problème bi mooy il faut que suñu dirigeants yi teg les hommes qu'il faut à la place qu'il faut, ba pare jox leen nag doole bi pour ñu mën a exécuter cela.
Waaw. C'est vrai. Donc ñu des toujours si ki nga xam ne mooy sunu lamb. Sunu lamb dañu jox parole Tapha Tine depuis Abidjan. Tapha Tine daal li mu wax toujours si combat bi, nee na je ferai tout pour le vaincre et prendre ma revanche. Coach, Tapha Tine nee na il fera tout pour le vaincre et prendre sa revanche. Depuis Abidjan mu ngi entraîné yu metti ak Eric Favre.
Loolu moo ko war.
Moo ko war.
Waaw, est-ce qu'il pourra y arriver ou pas? Waaw, loolu moom leneen la.
Leneen la.
Balla Gaye moom kenn werantewu ko. Bu dellusiwul au meilleur de sa forme, moom yëngal Tapha Tine jour boobu.
Waaw.
Donc moom moo war a cravacher, carburer dur pour atteindre beneen fléau bu mën a affronter waa ji.
Bougar. Tapha Tine depuis Abidjan.
Depuis Abidjan gis nañ ko, gis nañ aussi départ am ak yu demee noonu. Loolu bu ko waxee dafa war a nekk lu mu gëm, war a nekk aussi lu mu gër jëfee. Jëfee prouvé. Parce que tey peut-être on peut dire que tey moom la làmb gën a yaakaar par rapport, parce que moo nekkagul roi des arènes. Balla Gaye, quoi qu'on puisse dire, tey il a fait ses beaux jours, tey ndam lu ne andi na ko waa Guédiawaye. Dem na rek INSEP tey ngir liggéey, ngir ñëw confirmer que ne ba léegi mu ngi ci, ba léegi champion la, ba léegi gaynde gu màgget bu ko gars yi di tooñee nekku ko. Yaakaar naa ne kon Tapha Tine bu fekkee ne moom moo fi jógee dem ba Abidjan, Balla Gaye mu jaral ko mu jóge fi dem ba INSEP war fa fay xaalis bu bëree bëree bëri. Kon lu mu jaral Balla Gaye war na ko mën a jaral Tapha Tine.
D'accord. Boo kii Tapha Tine nee na lépp lu mu mën a def te daanoon Balla Gaye daal du am jàmm. Jël revanche am.
Mais loolu wax sax yàq sa wax la. Kii la daan. Defet boo xamante ne xëy na àdduna ñu bëri bëri tey mooy loolu.
Koo faral combat boobu?
Combat boobu?
Koo faral?
Tapha Tine.
Ah, Tapha Tine nga faral.
Tapha Tine nga faral. Da nga am ay relation ak moom?
Pourquoi?
Waaw.
Lu ngeen bokk?
Tapha Tine.
Waaw.
Séeréer gi.
Suma kilifa bool bool la balaa dara di xew. Bëri naa mu ñëw suma kër, dafay woo téléphone di ma encouragé. Ci lépp lu muy dugg danaa ma defal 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 nii.
Kon combat bi di nga ko si jàppale.
Combat bi?
Di nga ko si jàppale mook Balla. Bu la si woowee.
Non. Non, man suma carrière laa tal nag, man ma jàppale benn mbër. Suma carrière laay gérer. Am naa droit am xol na yàlla may ndam.
Mais di nga ko conseillé. Di nga ko conseillé?
Dinaa ko.
Dina ko conseillé comme ni mu lay conseillé?
Non, loolu man la nag, loolu c'est moi.
Mais
Balla Gaye bi daanoon Tapha Tine 2013 ak Balla Gaye 2024 bi.
Non, Balla Gaye moom dafa am loo xam ne dafa nekk ci moom. Mooy dafa nekk nitu détermination. Te mbër moom wax dëgg yàlla, athlète tu dois être déterminé. Bu la yàlla may nga am mel noonu si sportif rek, am nga mille chance daan quiconque.
Dëgg la.
Balla Gaye bu déterminé rek liggéey rek.
Waaw.
Non, mën na daan kenn ñëpp quoi, vraiment.
Mun na daan ku ne. Combat bu neex nga gis.
Ah mais c'est logique, combat bu neex, combat bu neex, combat bu jaar.
Xeex bi ku mu arrangé?
Xeex bi?
Ku mu arrangé xeex Bu saxee.
Ku mu arrangé. Bu saxee.
Waaw.
Ça dépend rek.
Bële xeexoon nañ.
Parce que bëri xeexoon nañ, ñu bëri ne woon Tapha Tine mooy dominer, Balla Gaye dominer xeex bi. Ba pare ñëw dominer bëri bi.
Non, man nag li ma gis ci xeex mooy da ngay dóor mu dóor, mais Tapha Tine bee xeexul, Balla Gaye moo dóor moo duma.
La moo tax Tapha Tine xeexul bëri?
Ah mais xaw ma. Loolu moom loolu na ko xool moom.
Bii loo koy digal?
Bii?
Waaw.
Lu ma koy digal?
Waaw.
Ah loolu man la lay defee de.
Mais bi yoon dina xeex bëre.
Bi yoon?
Bi yoon Tapha dina xeex
Ah bi yoon dina xeex bëre parce que ñoo seen position ci làmb. Tapha Tine dañ ne dafa war nekk roi des arènes. Balla Gaye perd na ay armam, donc dafa war a ñëwaat. Donc combat bi nekk combat bi yomb de. Balla Gaye muy jógee fii saa famille dafa neex quoi, famille dafa neex. Bàyyi sa famille dem INSEP tëdd fa néeg bu ndaw, t'entraînes du jour au jour. Te ku ne xam Moussa Fall, xam ne Moussa Fall du may dara.
Taalibe Xaadimu Rasulullah ñu ngi koy nuyu.
Di ko ziar, du maye dara Moussa Fall. Kii bàyyi famille dem Abidjan. Ça donc mooy ñaari athlètes jaral na leen quoi. Vraiment. Di nuyu tam Père Ali bu baax a baax.
Comme combat bu metti lay doon ci sa xalaat.
Sama xalaat, mais pas métti métti métti, parce que ñoom moom fi ñu toll nii ku bàyyi métti métti mënti ko, dañuy xaw xaw ni rek kàddu yooyu tàng après ñu jàpp négocier mu jeex.
Fa la yem de.
Waaw, fa la yem.
Mais kii di préparer Abidjan, kii préparer INSEPS la, lu tax loolu?
Ah,
fii am fii la mooy problème bi.
Ah mais ku nekk fi nga dal rek. Maa ngi nii mosuma génn.
Te bëgg ngaa génn.
Te sa combat sama coach ñëw, Alouche ñëw. Fabrice Alouche di ko bëggee, di ko siyaar bu baax a baax. Greg ñëw.
Grégoire.
Waaw, Grégory.
Dëgg la.
Grégory.
Donc mooy loolu, j'ai pas besoin d'aller nulle part, je suis là pour l'instant. Sama ñaam.
Donc bu ñu jógee si sunu lamb, dañuy dem si nga xam ne le mooy Record. Record dafa jox parole ki nga xam ne mooy A Cissé. Divergence entre Zarko et Jamaïcain, A Cissé dément et recadre son lutteur. Nee na c'est Zarko qui a désigné Bébé Diène comme son adversaire préféré. Ah Beuz.
Je pense qu'on a une bonne nouvelle pour ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan matinale des sports actuellement.
Waaw. Nouvelle bi mooy lan?
La bonne nouvelle, c'est que le conflit entre Jamaïcain et Gaston Productions dina arrangé wu parce que j'ai vu Lamine Seck envoyer léegi une info de taille. Mooy Gaston Production se retire du combat de Zarko. Gaston Production retiré wu na ci combat Zarko bi.
Loolu moom c'est une très bonne nouvelle.
Ba pare taxawal na beneen combat encore. Li ñu waxoon léegi ama neex ñaa bu ndaw. Mais taxawal nañu Quench ak Alioune Seye 2.
Oh, mais Serigne Ndiaye dina bokk si combinaison yi nag.
Waaw, mais Serigne Ndiaye, fils de Balla, problème bi mooy delloo si xelam.
Déedéet, déedéet.
Te fils de Balla bi ma
Serigne Ndiaye de du génn fii te amul jotul avance.
Non, fils de Balla bi ma dégg léegi mu wax.
Ah, non. Waaw.
Gora Sock bu moytuwul mooy nekk le grand perdant. Xam naa loolu dinañ ñëw ci kanam. Parce que Gora Sock dafa bañ Serigne Ndiaye 2 fu mu toll nii, parce que bañ bi mooy cachet bu élevé.
Di laaj loo xam ne kenn du ko fay.
Mais nag Gora Sock bu moytuwul, fils de Balla mi ma dégg nii nii nii. Fils de Balla mi mu ngi commencé cenc diggante mu Serigne Ndiaye 2. Fils de Balla ngi togg combat mu Serigne Ndiaye 2, mais damay ragal mu jekku Serigne Ndiaye 2. Dugal ko fu xóot.
Door ko jël.
Door ko jël. Buzz, ñëpp duñu bëri ay tapet lañu. Fii laa ko waxee, duñu bëri ay ñëpp ay tapet lañu. Buzz, affaire yi làmb la, temps bi xaaru kii, ñëpp ay ndaw lañu. Def fi luñ def, lu ma def ci làmb li au côté li ma def man dafa ko ci làmb nag. Bu ñu nee mbër da ngay mbapat, bu ñu nee mbër da ngay bëri wane ay performance. Man mosuma bëri combat, benn combat laa bëri 3 minutes, sama combat Eumeu Sène Junior. Te moom moo tax mu yàgg noonu.
Dëgg
Dama attaqué jam ko ay gauche muy daw di génn saako yi. Mais ku ma sama mën nguur bu ma jàkkaarloo bu ma nee ciix ma la jàppee traite yegg naa suuf.
Dëgg la. Donc l'information de taille mooy que Gaston Mbengue se retire du combat Quench ak Waaw, ak kii Quench ak Zarko.
Gaston Production.
Donc il se retire du combat de Zarko. Donc Jamaïcain, il a la voie libre, la voie royale.
Est-ce que xam nga ni Serigne Ndiaye
Kon Zarko aussi, il sera le grand perdant.
Non, Serigne Ndiaye 2 da ciy avantage wu ndax am na lu nekk ci biir. Loo xam ne dinañ ci ñëw ba ci kanam.
Serigne Ndiaye 2.
Si Serigne Ndiaye 2, il est le grand gagnant de cela.
Si naka, Beuz?
Serigne Ndiaye 2, beneen adversaire am feeñaat na ci loolu.
Zarko.
Non, Bombardier. Parce que
Mais Bombardier fin juillet la carrière la kii bi jeex.
non Moom mooy wax ji. Wax ji mooy Gaston Production dafa tegal Zarko deux avances.
Waaw.
Quench au mois d'avril, Bombardier au mois de juillet. Léegi bu Gaston Production rocceekoo ci Zarko ak Bombardier au mois de juillet, août. Jamaïcain, ça veut dire que day dëggal boppam le 4 août. Diggante Zarko ak ki nga xamante mooy
Bébé
Mooy Bébé Diène.
Donc Zarko mënatul a bëri ak Bombardier. Te Bombardier 1er mai lay bëri. Te fu mu toll nii ñu ngi lijjanti deuxième avance su Bombardier pour fin juillet.
Ah mais kii ñemewul jël avance Bombardier de.
Wala début digganteem ak Serigne Ndiaye 2.
Franc jël ko, Reug Reug jël ko.
Ah mais naa la xamal dara nag de.
Da ngaa Waaye
Naa la xamal dara de. Naa la xamal dara de, man ku tooñ sama papa dinaa ko jëflante ak yow, ku duma sama papa man ma duma la.
Te dafa laal sama grand.
Te Bombardier moo ñëkk néewal doole Tafa Gueye ci biir géew.
Bombardier da ngay jël avance am bu ñu la ko proposé.
Luy loolu.
Ñeme nga jël mastodonte boobu.
Mais père, fierté la ak contact ak mbégte ñu ne Serigne Ndiaye Bombardier ñoo war a bëri.
Boobu négocié wul de.
Moom laa lay ñaanal kay, man kay moom laa lay ñaanal.
Fierté la.
Moom laa lay ñaanal sax.
Bu baax.
Ah.
Man déggoo ma de, balaa moo neexee ñu ne avance Bombardier, avance keneen, ñu sot ma sax fa lay neexee.
Bombardier dafa bëgg a jeexal en beauté de. Champion yu mel ni Bombardier seen carrière, gis nga Baboy dernier combat am bàyyi ma ñoon la daan. Bombardier bu ñu ko ne Serigne Ndiaye de ngay mujjee bëreel, dóor mu daanu bi lay lijjanti de.
Je suis super intelligent, macha Allah. Je suis un athlète.
Bombardier de.
Mais tu es super intelligent, mais Bébé Saloum keroog, ah, mooy loolu de.
Non, Bébé Saloum, xam nga tey Bébé Saloum dafa bëgg lëndëmal xelu sénégalais yi.
Waaw.
Te maanaam fii.
Ba léegi fii la toog de, ba léegi d'accord.
Fils de Balla nee na Bébé Saloum a daan.
Non mais attends, père, mais père, man je me demande maam moom ban teel la seen làmb ji. Yow ku la ne dafa musculé la def, Bébé Saloum bëri wuñu 5 minutes, bëri wuñu une minute. 22 secondes lañ bëri. 22 secondes.
Waaw.
Te boo ko jàppee ay mbokkam wëri ñibbi. Ba ma jógee amul sax su man.
Waaw.
Mais est-ce que bëriwul ak erreur?
Non si, bëri naa erreur.
Dégg naa Ñett ñaari erreur tey sa staff kaas nañ ci.
Erreur mooy lan?
Non, bëri naa erreur. Bëri naa erreur bu jiitu mooy dóor naa droite moo warul dóor, c'est pas normal, évident.
Mais derrière bi.
Waaw, du yoon.
Te mais avant bi rek lan la waxoon nga jiital bras avant bi.
Waaw, du yoon, mais parce que boobu ak Père Ali j'ai beaucoup travaillé ak mes derrière bi, moo tax ma ko yor tey moo. Par rapport ak Alouche moom loxo dama rek dama liggéeyloo.
Kon sa coach yi amoo woon ko, amuñu woon coordination.
Non si, mais xam nga rek, xam nga affaire athlète moo garaaw.
Mais on te reproche d'être quelqu'un d'assez farfelu, ah, mooy ñu bëri dañuy naan Serigne Ndiaye 2 vraiment dafa bëri coach, di bëgg mos fii ci musculation bi, mos kële ci musculation bi. Man je t'ai vu avec deux préparateurs physiques.
Comme kan ak kan?
Kanté Bodian.
Non, Kanté, xam nga problème dafa am loolu leen nii maam Kanté Bodian. Ça fait un certain temps depuis sama combat ak Cobra moo yor di ma entraîné. Mais bii damaa nag moom hivernal dem Gambie ñëw, père gis na dama jël poids bu bari. Trop. Parce que boobu maa ngi contact, mais man su ma gisee sama poids yàqulu ma dara. Après père moo indi benn coach, même pas un mois du combat. Ku tudd Mané, mais man Kanté moo sama coach personnel.
Max, coach Max nag xaw ma.
Non, Max Body.
Waaw.
Max kooku Greg moo boole woon ak moom, Grégory Choplin.
Colobane.
Ngay entraîné ci moom.
Jamonoy corona bi boobu sama combat soog si mu ngi démarré. Saal yëpp tëj. Max moo ubbi loon saalam, dama gis sama kër maintenant, dama tëj saal di ma entraîné, parce que boobu dama yaakaar ne corona bi du jeexul léegi. Pour rek ma bañ corona bi jeex ñu ne gannaaw suba ngay bëre. Moo tax mu amoon faveur boobu à cause de Grégory Choplin. Mais su ma nee coach personnel, je suis avec Kanté Bodian.
Kanté Bodian.
Avant Kanté Bodian, c'était Joseph Diouf.
Mais ce Kanté Bodian am na Jo, coach Jo, ñu ngi koy nuyu, un grand coach qui a entraîné de grands lutteurs, Modou Lo, Gris Bordeaux, Manga 2 sax su ma jumul dans le passé, même Yékini. Voilà, donc un grand coach, coach Jo. Waaw, coach Jo naanaan. Mais est-ce qu'il y a une coordination, est-ce qu'il y a une communication entre tes coachs en physique ñi la yor en privé et tes coachs au niveau de l'écurie Fass?
Waaw si, parce que xam nga comment Bébé Saloum bi écurie Fass bi si jógee dafa doy waar. Parce que boo xoolee li ma dalee bëri ba léegi li ma am ci maam si cadre ni ma cadré su combat Bébé Saloum mosuma am ci combat. Moi j'étais bien casé.
Sa combat baa ngoo.
J'ai un nouveau parrain qui s'appelle Youssou Lakoum. Comprendre nga? Amoon naa père Ali ñëwoon na, Alouche ñëwoon na, parce que j'ai plein de coachs.
Abdou Gueye.
Waaw, père Abdou Gueye, comme ne ku nekk rek boo ñëwee rek damay doggale.
Kati Diop.
Waaw, Kati Diop à côté. Mais kat sax à la fin moom dafa à la fin dafa joué parce que gis na ne man.
Da nga saturé.
Waaw, saturé naa trop fu nekk nii.
Mais et Serigne Ndiaye de, on te reproche d'être un lutteur trop mystique.
C'est quoi trop
Da nga mystique trop. Da nga bëri ay gàllaaj, bëri yi ngay xëppoo, da nga bëri ay voyage. Est-ce que tey yow tu n'es pas le tigre de Fass le plus mystique de l'histoire?
Mais Beuz, yow lii dañ la ko wax loo. Wala Waaw, non, attends.
Non, man damay gëstu. Waaw, mais il faut comprendre une chose.
Waaw, mais man
Il faut comprendre une chose. Man mii dama juuxu ci biir écurie Fass.
Waaw, mais man
Tey ñi nekk ci écurie Fass yëpp, le staff technique de l'écurie Fass, ce sont mes amis. Tey coach Alouche sama xarit la. Père Tafa Gueye sama père la. Ak et cetera, Mamadou Ali Ndiaye suñu père la. Du jeex, père Kati Diop sama papa la. Donc man damay for ay affaire. Est-ce que tu n'es pas le tigre de Fass tey mu ne la wooye le petit tigre de Fass le plus mystique de l'histoire?
Ok, man mbër laa, damay def fi mbër. Bu entraînement jotee dama ko jox axam bu mat sëkk ak barke, bu ñaan jotee damay ñaan bu mat sëkk ak barke.
Mais non, Tafa Gueye n'était pas comme ça. Tafa Gueye saa doon bëri da nga doon dégager une fraîcheur physique.
Da nga ne Tafa Gueye fraîcheur physique weesuwul nga nekk un compétiteur di bëri ay compétir, bëri tournoi tey, bëri suba, gannaaw suba.
Non, mais fraîcheur physique moom mooy tey heure dugg uti gàllaaj jot nga toog sa kër. Tafa Gueye xamul woon dara, gars yi doon dem ci àll bi indi.
Non, man li may voyage bëriwul parce que Yàlla dogal na tey dama am équipe yu may jàppale.
Daa am ñuy gérer mystique.
Wàññi nga voyage léegi.
Non, man xam nga mooy voyage loo mooy farata. Pause man mbër laa, il faut mbër laay def. Damay entraîner 50, mystique 50. Entraîner 100, damay entraîner 100, mystique 100. Non, pour dire vrai.
100 la.
Te yaakaaruma mystique pour daan doomu aadama, mais am naa droit aar sama bopp.
Ah si.
Ba kenn doo mën a dara. Ndax mosuma jàpp mbër fii ba mbër di nelaw, mais am naa droit aar sama bopp xanaa nag bës.
Kan mooy sa idole?
Yaxya Jóob Yékini. Moustapha Guèye la Tigre.
Lan moo tax Yékini?
Waaw, parce que mbër la. Mbër la, lu succès rëy rëy rëy, il est toujours dans son coin. Jàpp njàmburam. Sa combat état lay indi, il faut mbër lay def. Il a bien encadré, dafa encadré boppam baax a baax sur tous les plans.
Ban combat Yékini nga dul fàtte?
Fort mentalement. Nga xam ne man no wax naa sànq dama am sens. Parce que Yékini mooy préparé boobu maa ngi jàng, j'étais à sixième lycée. Mu ko Bombardier mujj bi. Mais damay xool préparation am ak mu doxee, j'aime bien. Làmb kumpa la. Saa bu làmb umpee nekk kumpa la, nekkatu làmb. Mbër kumpa la. Te mbër làmb la loolu la rafle. Mooy kumpa. Booy sango yaa ngi TikTok. Boo defee benn affaire yaa ngi TikTok. Yékini mosoo gis Yékini seetaan dara fu mu koy foo ko gisee. Mosoo gis fii ngeen di sax ay galaaj. Te moo gën a mystique sur Yàlla sax, macha Allah.
Waaw, mais àdduna dafa changé nag léegi ah. Léegi TikTok bi dafa bokk ci àdduna. Messi day TikTok chaque jour, Cristiano day TikTok chaque jour, amul benn problème performance physique bi.
Non mais attends.
Francis Ngannou dañuy TikTok chaque jour.
Mais Francis Ngannou ak làmb bokkul. Làmb leneen la bës.
Waaw, mais làmb leneen loolu ah.
Kon nga jëli Modou Lo indi parce que TikTok bi moom la gën a dajeel te moom nekku fa.
Ma père Modou Lo.
Bu la neexee nekk fa, bu la neexee bañ fa nekk.
Xoolal kaara Modou Lo exemple. Te am na néew yoo xam ne dee na 15 ans ci ginnaaw boo ñëwoon ne Modou Lo moo doon arènes ñu ne mukk mënul nekk.
Gis nga.
La ma wax mooy loolu parce que liggéey discret.
Kese.
Discret toujours dans son coin.
Rek.
Day daan benn mbër léegi am succès, ñëpp di coow. Dimanche, lundi, mardi entraînement.
Lu leer.
Sànq da nga ne da nga simbi sa dàll géejawaay te foofu moom.
Père yaa ngi sonal waa Géejawaay de.
Waaw, non, xaaral, da nga ko simbi sa dàll, mais Pikine foofu moom xam naa ñemewoo fa simbi say dàll.
Pikine, comment ça adversaire Pikine?
Mais Boy Niang amul ko, amul kii Boy Niang wala da nga ko ragal Boy Niang.
Non, Sokh, pourquoi pas?
Sokh ngi foofu, Boy Niang ngi foofu, Eumeu Sène ngi foofu. Ñoom ñoo ngi foofu, Ama Baldé ngi foofu.
Ah mais sànq da nga dugg ci point bu am solo, leeral jot na.
Waaw.
Leeral dafa jot.
Moom ak
Leeral mook poulain wu Boy Niang, nekk poulain wu Boy Niang, poulain wu Eumeu Sène, ki nga xamante ne mooy Zambala dafa dëkk Mbaaw, nekk poulain wu Eumeu Sène, nekk en même temps poulain wu Boy Niang. Def dernier combat bu exceptionnel digganteem ak Boy Faye. Mu bëreeg Zambala. Daan Zambala ci biir géew bi, CNG wëlbati ko ne ko da nga daanu soog a daan, munoo daanu daaneel. CNG victoire bi Zambala la ko jox.
Waaw, c'était le Juin 2015.
Moom muy bañ loolu. Muy bañ loolu. Est-ce que leeral bi jotul fu mu toll nii si digganteem ak Zambala?
Ok. Man Zambala même bu ñu bëri woon tey, Yàlla dogal mu daanu mu jël bu leer. J'ai fait ay combat yu bëri yoo xam def ko. Donc Donc dox naa ay jéego yu ma doxul.
Bës ñu ne nga xool sa téléphone.
Dox naa ay jéego yu ma doxul.
Waaw.
Beneen bi sopp mooy combat bi amul kenn ku koy seetaan ne Zambala moo daan Serigne Ndiaye. Amul. Arbitre sifflé na, ma dox ci kawam, mu dóor benn coup, ma fayu, mu yëg tànk, ma tëgg ko mboot. Recours bi lu ñu ci wax Serigne Ndiaye ka balaa.
Mais mboot bi da nga jiitu.
Non mais sama lan moo laal suuf. Ñu ne balaa.
Est-ce que du lii moo lii?
Ñu ne mais attends.
Mais chute la, mais chute la. Xam nga règlement aussi, xam nga keroog maa ngi koy wax, man règlement bi aussi mbëri dañ si war a imprégné wu, maanaam gëstu règlement. Parce que su fekkee tey dañ ne la règlement bu bees bi, li jëlee sa genou ba si sa ngemb, lu si laal suuf ñu ne chute la.
Fees lañ koy.
Boo defee quatre appuis ñu ne chute la. Bu ñu la wëree ndomba nga def trois appuis, jël sa loxo, jël sa bopp teg ko si kaw si sa kaw loxo pour sa bopp du laal suuf, ñu ne loolu dañ koy considérer tey comme beneen appui. Ñu ne daanu nga. Règlement yooyu tey am na mbër yoo xam ne des fois dañ leen di daanee noonu. Mais fii ba mille ans duñ nangu ne daanu nañ.
Dëgg la.
Mais nag li Beuz wax daal, leeral moo jot.
Bii ban combat la, Boucar?
Leeral moo jot. Non, bii mook Bébé Saloum la, mais bi njëkk a wane dafa mel ni moo Cobra la.
Mais boobu ba léegi.
Waaw, leeral daal lañ bëgg, da ngay bëreek moom wala doo bëreek moom?
Mais Boucar yow bu la yow si ndaw ne Serigne Ndiaye, wala yow nga encadré ma yow en tant que Boucar.
Waaw.
Yow Serigne Ndiaye dafa war a bëri Sambala.
Waaw, si plan de carrière moom.
Waxal sa micro bi.
Non mais attends, ñu ne Serigne Ndiaye dafa war a bëri Sambala fi mu toll nii.
Waaw.
Boucar, yow Boucar war nga mun yee sax Serigne Ndiaye génn kër gi.
Kon yaa ko raw.
Man non mais bokkul père.
Mais Gora Sock moom dégg naa ni moom dox nañ combat bi. Lan mooy blocage bi?
Xam nga Gora Sock, gars yi dañuy réyee ñaari mbir. Ndaw. Bu ñu waxee ñu naan Serigne Ndiaye def fi dara. Nañ bàyyi loolu. Ñoom adversaire yi nangu bëre ak ñoom. Buñ nangoo bëre ak man. Kon fu mu toll nii maa ngi xëccoo roi des arènes.
Léegi man ñaari adversaire laa bëggoon lim ba xam ndax Jackson, Moussa Ndoye, ñaar ñooñu ku ñu la si joxoon ko si jël boo leen tànn.
Dégg nga man dama bëgg a dima Boucar. Xam nga tey man.
Jackson day dóor.
Jackson moom Fass la dugg moom eskante.
Non, Serigne moom wax dëgg yàlla.
Bëreeg Pape Ndoye. Dóor ko mu daanu.
Man li ma ko dégg.
Boucar.
Waaw.
Gars yi dégguñ ko.
Boucar, Boucar.
Moom nee na bañul kenn, mais xam na ñii ñëpp du seen morom.
Boucar.
Moom lii la.
Beuz.
Mais nanguwul wax si adversaire yi ma ko limal nii.
Mais man du ma wax benn adversaire.
Mais ku bëgg nga wala bëggoo?
Waaw, dëgg mu Boucar. Nitu làmb nga, xam nga làmb ni muy doxee.
Waaw.
Du ma wax benn adversaire. Xam nga samay potentiel, capacité yi nekk si man. Xam nga capacité yi nekk si ñoom.
Mais yow Moussa Ndoye combat bu neex la.
Mais day jaadu, mais koo ci woo lu mu lay wax. Mais saa yi bu ko yow Boucar tamit Boucar. Mais Serigne Ndiaye mënu bëri décembre ba léegi mënu am combat. Foofu du ci man.
Waaw, lu dëgg la moom.
Soq nag.
Sox na fexe génn si mu nekk nii moo gën.
Non, yooyu ñaar combat bu yooyu ñaar combat bu neex.
Sox am nay mbokk père.
Am na.
Sox am nay mbokk.
Am na ay mbokk, duñ ko say mbokk, mbokkam duñ ko dugal si yow.
Yàlla dafa jàmm mu génn si mu nekk pare moo gën.
Soq Serigne Ndiaye moom wax dëgg yàlla du affiche.
Père, man nag mu fi ci làmb bi ay nekk fi di négocier kenn de. Négocier ma kenn.
Daan rek Daan rek.
Dafa ma teg sama bët.
Sa bët fan la? Waxati ko encore.
Être le meilleur des meilleurs.
Être le roi des arènes un jour.
Maam être le meilleur des meilleurs. Xam nga roi sax dafa yomb, da ngay nekk roi tax benn at ñaar at nga ñaax ko. Mais être le meilleur. Ba nga jël ko toog ci. Ba doyal.
Mais daal mën nañu am balaa fin saison bi nga am avance. Avance Gora Sock.
Non.
Avance Fils de Balla.
Non, góor sax bëggul bëre. Góor sax bëggul bëre ndax ñaa ko bëgg bëre weesuwul. Yow Serigne Ndiaye nekk fii nga ay bërig mam Balla moo la gën a Serigne Ndiaye.
Te comme non combat boobu amatul.
Non te mu non attends, te mu leer na yow li ngay fekk Serigne Ndiaye doo fay si Mame Balla. Yow Serigne Ndiaye amoo dara ci làmb te def ko ci làmb. Amul bu dee bañ maa ko war a bañ. Parce que kan la mujjee bëre moom. Père dañuy wax li nga wax li nekk ci làmb. Te bàyyi caaxaan yi nekkee moo gën. Xam nga ay
Kon mbëri yéen a bloqué làmb, mbëri ñoo bloqué làmb.
Non, ñoo bloqué làmb. Baye Ndiaye tegal na la 5 millions, tegal ma 5 millions. Bay teg 20 millions ku daan jël ko.
Yow Gora Sock.
Waaw. Mais loolu arrangé wu la, d'accord naa jël naa sama 5 millions man jox la nga am 10 millions, man awma dara.
Mu bañ.
Sax mu bañ.
Ngay wax Waaw.
Risqué ku daan.
Ay waxu tapet naan ay xamal la li ngay utal yoon. Man ka ma utal yoon man. Ma nekk xale bu ndaw ñafe sama àdduna. Je marchais seul, gisuma kenn. Ku ma taxaw.
Dëgg la.
Mais am naa droit tey sumay kilifa ku mel ni Tafa Gueye, Abbas Ndoye, Youssou Dakar nekk sama ginnaaw. Ba pare Bamba Fall la maire de Médina fu mu toll nii day xaar combat ñëw rek mu jënd billet yi. Kon léegi c'est quoi le problème?
Kon ginnaawam gi lii la doon wax sànq ba tey maa ngi koy laaj.
Dafa am ginnaaw bu nekk ci moom.
Voilà, boobu laa bëggoon mu leeral ma lan la.
Leeral na ko.
Waaw, dafa mel ni dégg naa léegi.
Non père, fu mu toll nii ñoom ñooy bañ. Bu la ma dara ak wax. Damay nuyu ba Bamba Fall sama combat passé dafa jël xewul ba ne ma am jox sama écurie, jël 1 million na ma may sama écurie. Bamba Fall yàlla xel dafa jàmm. Le maire de Médina.
Mais écurie Fass Ndakaaru dans tout ça, écurie bi comment ça elle se porte, écurie bi?
Macha Allah.
Macha Allah, mbër yaa ngi ñëw entraînement comme il faut.
Waaw, macha Allah, di nuyu baax suñu papa Amady Kat Diop.
Maa ngi koy ziar bu baax a baax.
Di ko ñaanal wér bu baax a baax. Parce que tamit question situation rek apporté na Fass du rëy a rëy. Suñu baax Tafa Gueye tamit jékki-jékki rek mel ni nga xabtal. Tafa Gueye moom léegi moom Tafa Gueye bu njëkk doon añ 3 heures munoo fexe fexe ba du nelaw. Même bu ko Macky Sall soxla woon 19 heures la yeewu. Mais léegi day añ toog 4 heures et demi 5 heures mu génn gàll bi utal entraînement Fass. Di ñaanal sama maman jëraatam bu baax, yàlla dafa ko jàmm, yàlla may ko wér bu baax a baax daal.
Mbër yëpp a ngi ñëw entraînement.
Non, macha Allah.
Gris Bordeaux mu ngi ñëw.
Non, Gris waaw, Gris c'est normal. Ah mais Gris xamante nii c'est obligatoire mu ñëw nag Gris perte.
Lac Rose après combat mu ngi ñëw.
Waaye ñëw na quelque temps après mooy loolu. Dafa voyagé woon.
Waaw, Gris 2.
Ah mais Gris dafa dof.
Dafa jël doomu daangu de.
Waaw, doful di.
Doful.
Écurie boo gis day am ay défaite.
Waaw.
Mais Fass bu daanoo daanoo rek gis coow li commencé bari.
Dëgg la, loolu am na.
Ci gauche à droite. Moo tax liggéey ba dee rek moo ñu war sur tous les plans.
Sa yow cas bi nga nekk moom la sa copain nekk de Forza pour am combat.
Waaw, mais mooy li ma wax père rek. Te xam nga tey du yoon rek Forza di bëri ak Franc, du yoon Forza di bëri Elan 2000, du yoon Forza di bëri ay.
Pakala.
Non mais père, attends. Mais parce que boo toogee bëri woon nooy def?
Il faut nga bëre.
Yow, avance Pakala bu ñu la ko andiloon, bëggoo?
Mais lu tax may bëri Pakala?
En 2000.
Lu tax may bëri ñoom? Plan de carrière laa yore. Plan de carrière laa yore.
Boucar, looy mujjee wax sa?
Xanaa di ko félicité waat, di ko encouragé waat rek, mais aussi na foog mu wàccee tempérament bi aussi, ah, parce que lamb ji léegi des fois foog nga négocier pour bëre. Parce que tey nit ñi xam nañ la déjà, mën nga bëree, am nga fit, macha Allah, waaw. Mais boo si boolee imposé aussi, gars yi duñ la jël, parce que gars yi moom li Adama Diouf naan fu nooy.
Du ma neexal.
Gars yi lu nooy
du ma neexal.
D'accord ma de, Boucar.
Non.
Du ma Boucar.
Du bëree.
Du ma neexal sama
Non, amul neexal. Pour lan ngay neexal?
Amoo ku may neexal.
Pour lan ngay neexal? Amoo pour neexal kenn.
Ah, neexaluma kenn.
Lamb amul neexal. Lamb lu Reug Reug waxoon keroog Modou Lo rek. Boo ma jëlul ren, di nga ma jël déwén. Boo ma jëlul itam, ma nekk ji roi des arènes. Lamb amul neexal. Pour lan ñuy neexal di jël ay sentiments? Sport de combat la. Non, koo fi ku la jëlul fu mu toll nii, saa yi boo ko ne def say résultats, mu ragal la rek. Da ngay par force. Te di nga dem ba toll benn moment boo xamante ne mbër daal sa gàllaaj mooy entraîner di daan. Booy entraîner di daan, amul koy neexal. Mbër nekkul fi pour di neexal kenn. Mbër day arrogant. Un lutteur doit être arrogant.
Sûr de sa force.
Non, da ngay arrogant dans la communication. Waaw, mais c'est un sport de combat quand même. Ah, bu ay affaire yi nekkuñu daayira.
Ay neex ku bëgg daayira dana am.
Fils de Balla, boo ko kojee ci mbedd bi léegi, ne ko jox ko rendez-vous léegi léegi, ngeen tase.
Bilaay day tourné.
Ah.
Bilaay day tourné.
Day tourné.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Te dégg nga sànq mu naan da nga bar ni ngay waxee ne.
Non, mais c'est normal.
Moog Laurent Ndiago loolu lañ fi
Non, Laurent moom.
Mais Boucher de keroog, Boucher ataay nee na yow mag nga quoi, nee na yow mag nga, Boucher.
Kan?
Boucher.
Kuy Boucher?
Boucher Ketchup.
Boucher su ma nekkee mag, xanaa moom paa la.
Mais am naa fi kenn ci ligne bi. Allo, asalaamaaleykum. Waaw, Serigne Ndiaye 2 la ñu toog.
Salaam.
Serigne Ndiaye 2 la ñu toogal. Xam naa ne nag temps bi mu ngi dem nag, mu nekk suñu dernier intervenant rek. Père Tafa Gueye nag, mënuñu toog ak Serigne Ndiaye 2 def émission bu toll ni émission bi ñu def nii te duñu woo Serigne Ndiaye numéro 2 nag. Parce que tey Serigne Ndiaye 2 daf fi révélé ay révélation yu rëy. Xam naa boo nekkoon Sénégal sax yaa ngi toog ci plateau bi, mais jamono ji Père Tafa mu ngi bitim réew foofu ca France. Serigne Ndiaye 2 nag nee na bu Géejawaay yëpp rangee, mu daan leen ñoom ñëpp ci benn fan.
Est-ce que waay, ah, kooku de bu waxee damay daal di ginnaaw mu leen nuyoo ba pare daal. Nii ñu ne ci plateau boobu yëpp. Yéen maa ngi wax ak yéen nag. Te gisuma leen nag, ñan ñoo ne ci plateau bi déjà?
Waaw, coach Malick Diop mu ngi fii. Iba Kane moo koy animé, Boucar Ndour a ngi toog, Serigne Ndiaye ngi toog, Ibrahima Faye ngi toog.
Ah, loolu rafet na. Kon boobu plateau d'excellence la, macha Allah.
Matinal des sports.
Waaw, kon ñu ngi nuyu ñoo ñëpp. Matinal des sports, di nuyu Iba Kane, di ko félicité.
Merci.
Jox ne moom valeur ajoutée la ci làmb. Su ma juumul, am na un grand promoteur bu ma waxoon ne ko: il faut vraiment que les journalistes, les vrais journalistes, il faut que ñu ñëw ci làmb ji yore micro di wax, ñu leen di dégg. Parce que làmb jaa ngi doon détérioré wu ci ku nekk rek nga jox ko micro mu wax lu ko neex. Jaxasoo làmb jëpp di cëpp ci la bokk. Des gens comme Iba Kane, ah, comme le jeune séeréer grand là. Damay fàtte souvent.
Boucar. Boucar.
Boucar. C'est des gens yoo xamante ne Boucar bu waxee yow ci monde séeréer lutte, da ngay xam ne kii vraiment lu mu bëgg la ci xolam déjà. Parce qu'il faut avoir la passion de quelque chose pour pouvoir l'exercer correctement.
C'est important.
Iba Kane, ñun dañoo màggandoo ak moom ci làmb ji. Et tant d'autres ñu mel ni ñoom, pour ne pour citer ñu nekk foofu rek.
Dëgg la.
Donc di nuyu assistance boobu yëpp, jox na Serigne Ndiaye boobu ci cuqee moom. Damay daal dugal, damay daal au lieu may dugal premier, mais cinquième lay déparé. Bon, parce que man tamit du ma faral nit. Man nit comportement laa koy nawee. Te moom comportement am, dama ko valider. Parce que fekkee da nga nekk un jeune lutteur, dugg ci benn carrière u làmb di ci fight, ci traditionnel bi, ci frappe bi, ba pare jël entraînement def ko muy sa bakkan. Man noonu lay jàppe mbër. Mën naa bañ a jàpp mbër mën a bëree, mën naa bañ a jàpp, mais mbër bu nangoo sonn di entraîné rek, man dama lay ñeewante parce que dama cee jaar. Dama galère ci entraînement, fiston. Li ma daj ci entraînement, dama mën teg sama loxo ci kaamil ne mbëru Sénégal mosu ko def.
Dëgg la.
Te fekk ba ñoom fu ñu koy defee. Su ma gisee ku à peu près ku mel ni ñun, dañ koy apprécier, surtout nag mu nekk suñu keppaar, ñu koy encadré. Bëgg vraiment mu nekk suñu remplaçant. Il faut dire les choses, ah. On a besoin des remplaçants, des lutteurs. L'écurie de Fass a besoin de Serigne Ndiaye ak ñi mel ni moom. Man su may wax ma écurie de Fass, damay commencé Serigne Ndiaye jëm suuf. Parce que ñi ci des, ils ont déjà fait leur preuve. Boo nee Lac Rose dafa def ba ñëw di defaat.
Boo nee Gris 2 dafa faqasalu woon, jubbanti ko na, conscient ne ni la war a comporté woo. Boo nee Gris Bordeaux, il complète sa carrière. Boo nee Forza mi ngi entre les deux, combat jafe ko, ainsi de suite. Donc crème bu bees jëm ci suuf, ay caatu montagne, tu vois, ay yenn boy yu mag jëm ci suuf. Ñun ñooñu la ñuy produire, defar leen pour bu ëllëgee, buñ ko mënatul, ñoom ñu tax fu mën ko.
Mais père, jamono ji Fils de Balla woote na.
ci waa Géejawaay yooyu nag.
Waaw.
Lam la wax ci waa Géejawaay yooyu nag, amul lu ci dindi. Ku ko wedd rek, jël avance am ngeen bëree ak ku mu mun doon nag.
Fils de Balla mi woote en direct ci émission bi nii, Fils de Balla woote na léegi en direct ci émission bi, nga moom tamit da nga ko ci boole.
Ah mais mënu moo ñëpp laay boole. Ah mais Fils de Balla ak Serigne Ndiaye bañ a bërente fi nekk rek, mais ay adversaire la ñu.
Serigne Ndiaye ne ñëpp xam nañ ni combat bi nu muy demee bu boobaa, bu taxawoon ñëpp xam nañ nu muy demee.
Non, loolu moom ma am droit wax ko, mais man li ma am droit wax rek ci ku xam làmb, ñoom ñaar liñ def keroog ci diggante moom Lac Rose ak Fils de Balla boobu, liñ def loolu mooy dëkkante. Soo bëggee comprendre mieux les choses, ñoom liñ def foofu. Non, merci beaucoup. Excuse-moi. Ñoom liñ def foofu mooy dëkkante. Loolu taxawal na seen combat liñ def ñoom ñaar. Xàccante baag dóor seen ñoom mu daanoog xëppante suuf ba. Loolu taxawal valide, dafa valider seen.